Moom lañ jagle woon àq ak yelleefu jigéen ñi. Jigéen ñi démb doon yëkkati seen kàddu ca kaw a kaw.
Bokk na ci amet li nga xam ne ñu ngi koy dund ci société bu Sénégal, mu métti lool ci ñoom, te bés bu Yàlla sàkk dina nekk loo xam ne dina jural ay jafe-jafe ak lënt-lënt jëm ci li nga xam ne moo ñeewal seen wàllum doxalin. Léegi sax ñu dem a jàpp ne li ni mel dafay jël rek maanaam teggi li nga xam ne moo tukkee ci seen wàllum àq ak seen ak yelleef. Loolu da cee bokk li nga xam ne tukki na ci wàllum fitnaal gi nga xam ne dinañ ko am, maanaam violence bi nga xam ne dinañ ko faral di am. Leneen loo xam ne jot naa bokk ci wàll mooy daal lu jëm seen wàllum indépendance bi nga xam ne saa su ne dinañu sàkku ngir mën ko am, waaye mu nekk loo xam ne lu dul antu lay doon. Loolu tax na ñu bare bari ci ñoom dala xàccu rek yëkkati seen ay kàddu ñaaw na bu baax a baax, jàpp ne bés bi ni mel nekkoon na li nga xam ne moo di opportunité ngir rek maanaam ñu dal ci profité, te prox ndoll bi ni mel tam nekk na loo xam ne teew jot nañ cee becc li nga xam ne moo di ay bëgg-bëgg yu bari loolu te wutee jot nañ ko fësal ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, rawatina njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall, moom mi ñu mën a jàpp sax ne fu mu toll nii daanaka comprendre li nga xam ne moo di laaj bi ni mel, ndax la ñëwal li nga xamante ni moo di DER bi ñu doon rek maanaam indi ngir di dimbale ñenn ci askanu Sénégal ñi mën di am yenn financement yi. Fu mu toll nii tembe dafa mel daal défi bi nga xam ne jot na koo jël moo di lépp loo xam ne jigéen ñi yor nañ ko comme bëgg-bëgg, mu taxaw ci ni mu gën a gaawee di leen dimbale ci wàllum xëy, waaye nag bokk ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum financement amet.
Sud Quotidien ñëwaat ci li nga xamante ne nii moom mooy bëccëg googu la ñu jagleeloon jigéen ci àdduna bi yépp. Mu ñëw di ñu xamal ne démb peetu nañ, waaye boole nañ ci ay ñaxtu.
Peetu goo xamante ni am na solo lool, ndax ñenn ci ñoom jot nañu dokk ci li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum niroo waale, noonu lañ ko mën a duppee. Ñenn ci ñoom tamit teewul waxtaan nañ démb ci seen biir daje ci ay ne bërëb ngir rek fas yéene pencoo ci li nga xam ne moo day ponk yu bari loolu te wuutee. Da cee ñëwal nag li nga xam ne mooy naka rek la ñuy def ba gën a jëmal seen ak ëllëg, waaye nag ñëwal li nga xamante ni mooy seen wàllum doxalin, seen ay projet ak yeneen ak yeneen yëpp daal. Jigéen ñi ki démb takku nañ wane waat seen bopp ci li nga xam ne moo di doxalin réew mi. Leneen loo xam ne jot nañ ko amal daal moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy faral di dund lu ci bare bari dellu si waat nañ, da cee boole nag li nga xam ne moo jëm ci wàllum viol ak violence yi nga xam ne dinañ koy subir ci biir Sénégal. Ñu jàpp ne jot na fi mu toll ni daanaka célébration bi ni mel mu nekk ab prox ndoll goo xam ne état bu Sénégal war na mën a di ci profité wu di xool bu baax a baax ak yelleef ñi nga xam ne ñoo nekk jigéen ñi, waaye nag rawatina li nga xam ne moo tukkee ci seen wàllum xëy, li nga xamante ni moo di place bi ñu leen dal réservé ci lu tukkee ci wàllu yenn ci ay structure tamit ñu xoolaat ko bu baax a baax, gën koo ñoŋal, ndax ñoom jàpp nañ ne lépp loo xamante ni lu ñu war a mën a taxaw ngir askanu Sénégal mën cee gis seen bopp, war a ñoo des ginnaaw ci wàll bi. Waaye tamit lu tukkee ci wàllum lëkkaloo ak i financement daal lépp war nañ cee mën a taxaw, su ko defee ñoom tamit ñi mën di am di li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum programme ak ci wàllum ay réalisation yi nga xam ne dinañ ci mën di gis seen bopp amet.
Bu ñu jógee ci li nga xam ne moom mooy Sud Quotidien, dañuy dem ca Témoin kat ya. Le Témoin yéenekaay ñëw bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moom mooy tournée ak Macky Sall nga fële ca Tamba ak Kaolack.
Yenn gox yoo xam ne dina bari lool te wuutee fas yéene na ko amal. Ñaar yi ni mel nag bokk na ci li nga xam ne gën naa fësee ci wàll bi mooy ay dëkk dëkkaan yi nga xam ne Macky Sall fas yéene dafa amal yenn ci ay taxawale li mu mel ni fu mu toll ni daal loolu dina jur ay jafe-jafe ci kanamu ñi nga xam ñoo nekk ay jegeñaale nekkee ci yile gox wala ñi nga xam ñooy ànd ak ñoom. La koy waral mooy yenn programme yi nga xam ne jot nañ koo teg, ndax vendredi bi nga xam ne la ñu dëgmal lañ koy xaar ne foofee ci diwaanu Tambacounda. Bu ko defee rek mu daal di rallier dem fa nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Kaolack. Waaye nag ñi nga xam ñoo nekk wàllu acteur économique yi ak acteur politique yi, ñoom seen biir daañoo jaaratu taal ci wàll ku ci ne ak programme ba nga xamante ni lal nga ko ngir Macky Sall bu fas yéene ñëw rek mu àddu ci. Rang yi ni mel tam nekk loo xamante ni daanaka du mën a am lu indi ab juboo, ndax troupe yi ni mel daal fu mu toll ni ñooy rejeté bu baax a baax tentative yi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi koy wuutal ngir rek am ko seen diggante ak Macky Sall bu teey ci la bërëb ñi fas yéene waxtaan wala jokkoo ak moom ci ay ponk yu bari loolu te wuutee. Ñenn ñi jàpp li ni mel nekkul loo xamante ni war a mën a antu la. Ku mel ni ñàkk jaaro taal bi daal li muy juraale fu mu toll ni mooy Macky Sall yegg seegul, waaye ñi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ñu bare bare ci ñoom mënuñoo jubu ak ñi nga xam ne daanaka ñoo ko fas yéene dar, ndax la ñuy ragal daal mooy que ni Macky Sall dal dugalaat ñenn ñoo xam ne ci biir lang gi ak la nga xamante ni moo nekk ci biir parti politique yi, te loolu mën naa jur ay lënt-lënt ak i jafe-jafe ñeewal li nga xamante ni ñenn ñi jàpp ne am nañ seen i position ba noppi déjà ci fi nga xam ne moo di wetu Macky Sall amet.
La Turbine yéene kaay moom ak ci kaw turbine am li nga xamante ne nii moom mooy defaraat gi tabb gi Macky Sall war a tabbaat jëwriñ gu njëkk ca ministre ga, nee na boo otul dina indi ak njaxasoo ci li nga xam ne moom mooy législative.
Tente fel gi juddu ci wàll yi ba ñuy jàpp sax ne Macky Sall ndax dafa dàq li ni mel nekk na loo xam ne boo moytuwul ab chamboulement bu mag a mag mën na ko indi ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum élection yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, moo di pal ña nga xam ñooy ñëm ca péncum ndaw réew ma. Macky Sall na bu fekkente ni am na loo xamante ni jot na ko wekk ci wàll yi moo di ñi nga xam ne ñoom la war a indiwaat bees ngir ñu dugalaat ci gouvernement boobule ak nga xam ne moo nekk maanaam jiitu jëriñu, dafa nekk ne lu bare bare mu ngi koy xaare ni ngir rek mën a am yenn bopp yi nga xamante ni dina ko yitteel bu baax a baax, mais su leen tabbee askanu Sénégal mën na ci gis seen bopp. Ñenn ñi jàpp ne déet, li ko waral daa mooy calcul politique bi nga xam ne mu ngi koy indi, xool bu baax a baax ñan rek la war a mën a tabb ba su ko defee ñu mën ko dimbale ci élection législative yi nga xam ne la ñuy dëgmal. Moom Tribune Quotidien jàpp ne lu ci mën a doon daal Macky Sall ak tabb gi nga xam ne mën na ko indi ba moytu mën na indi ab jaxaso wala ay lënt lënt ñëwal li nga xam ne moo di élection législative yi. Bu fekkente ni moom ci jëm boppam loolu la comprendre, dina tax mu dàqandi maanaam pousse li nga xam ne moo di date boobule, xoolaat bu baax ba ban mooy gën a efficace, ndax su ko defee mu xool ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee ci moom, bañ frustration tamit ngir indi li nga xamante ni moo di ñàkk a jiwal wala ay vote sanction, mën na tax mu xaarandi bu baax a baax ba ñu génn ci élection législative ngir rek mu mën a tabaat li nga xam ne moo di ab gouvernement bu yees ak war a jiite boobu la gouvernement amet.
Élection législative yooyu la ci la ñuy desandi ak Le Quotidien yéenekaay mi ñëwaat dañu wax ne fi mu toll nii boo otul Parti politique yu baree bari dinañ am jafe-jafe ndax parrainage gi.
Noonu la ko amee, ndax tabb yi nga xam ne daal fas yéene nañ ko amal dina bari lool li nga xamante ni mën na ko indi ci wàllum coxati wala ci wàllum tànneef. La koy waral nag mooy ñenn ci askan bi, bu fekkente ni ñëpp bëgg nañ ngir bind ci yooyu liste, mën a nekk ñi nga xam ne dinañ teewal askan bi ci pencum ndaw réew ma. Bu fekkente ni boobu la taxawal lu jëm ci wàllum élection ak la nga xamante ni moo ko dëxëñ ci wàllum loi ak yëpp, moom day xool bu baax a baax segg bi nga xam ne lu mënul ñàkk la ci wàll moom la Le Quotidien yéen kay xëy xam ne bu baax ni taux bi nga xamante ni ñu ngi koy laajte daal, bu fekkente ni mën nañ ko xayma, maanaam dina toll ci 0,5 ba 0,8 ñëwal ñi nga xam ne daanaka ñooy inscrit ci liste électorale bi. Kun mel ni ñi nga xamante ni daanaka ñooy fas yéene nekk ay candidat wala di bokk ci yenn parti politique yi, il faut ñenn ci askan bi dal leen parrainel ba noppi. Su ko defee ñoom seen jëm bopp tamit ci mën a am li nga xam ne moo di taxawaay bi war ba mën a dem rek maanaam ci wàllum xëccoo bi, ndax dinañ yegg fa nga xam ne moo di pencum ndaw réew ma, waaw wala déet. Loolu moom beneen laaj la buy samp. Ku mel daal ku ci nekk ak ñaari signature yi nga xamante ni war nga ko mën a am, mu di benn bi nga xam ne mën na laa dugal ci liste yi, waaye beneen ba nga xam ne tam mën na laa jox majorité ba su ko defee nga teew fa nga xamante ni moom la sa ñooñ bëgg, mu di ca pencum ndaw réew ma amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi, moom tamit dafa ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllum parrainage bi, bàyyile googule di ñu wax ne fi mu toll nii ñu bëri dinañ xam seen ëllëg nu muy mujj.
Li koy waral mooy chiffre yi nga xam ne jot na ko becc ci wàllu chiffre yi nag nekk loo xam ne daanaka bu ñenn ñi jàppee ne bari na lool ci code électoral bi nga xam ne mënees nañ ko jàppee ginnaaw caution bu ñu dal tënk mu toll ci 15 million ci suñu ay koppar. Gi la yoon tamit ngir nga mën a bokk ci yooyu liste, il faut nga am parrainage boo xam ne daanaka dañ ko xayma ci 34 580, maanaam néew ba néew. Waaye nag bu baree ba bari itam dina toll ci 55 327 maximum ci ay électeurs yi nga xam ne daal faaw nga am leen ci fichier électoral bi, ñu amale li nga xamante ni moo di ab signature buy tax rek ñenn ñi nga xamante ni ñoo fas yéene dala samp seen dënn ñi mën ko am. Waaye nag parti provenant yi day nekk ci li nga xam ne juróom-ñaar ci ay région ci lañ ko dala tënk, ndax région yi ni mel daal dafa dala tukkee ci li nga xam ne daanaka ñu bare bare jot nañu am benn majorité bi ñëwal li nga xam ne mooy di ci liste électorale. Comme lu mel daal wàllum xëccoo bi dina nekk loo xam ne mën na métti lool ci ñenn ñi, waaye nag xaarandi particulièrement ñi nga xam ñoo féete ci kujje ak seen taxal mi ci fas yéene am. Bokk na ci ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci diwaanu Pastef ak li nga xam ne moo di Yewwi Askan bi. Waaye nag fa nga xamante ni fa la gën a fëse daal da cee bokk Benn Bokk Yaakaar gi nga xam ne moom tamit maanaam nekk na koo xamante ni nangu na bu baax a baax ndogal googu nga xamante ni ñenn ci ay jëwriñ jot nañ ko jël, waaye nag ñëwal ñi tënk li nga xam ne moo di wàllum élection yi. Kun daal mu mel ni mbir mi mu ngi doon, waaye lu ci mën a am daal mënees na jàpp ne chiffre yi moom jot naa taxaw ba noppi, lépp ñu da koo xayma ci li nga xamante ni dafa rek wékku ci ay région, waaye tam bokk ci li nga xamante ni moo di ñu bind ci wàllum fichier électoral bi amet.
Walf Quotidien mi ci fëllu feneen, moom tamit ñëw na ci, des na ba tey ci li nga xamante ne nii moom mooy élection locale yële, di ñu xamal kan moo nar a nekk nag ci bopp ki nga xamante ne nii moom mooy listu Benno Bokk Yaakaar.
Ay tànneef lay doon, Macky Sall ak i ñoñam ñoo ko fas yéene amal. Bu fekkente ni am na ñenn ñoo xam ne jiitaloo na leen ci élection gox goxaat yi nga xam ne moom la ñu génn, yenn ci ay résultat nekk loo xam ne doon loolu lu favorable ci li nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar. Moo tax Walf Quotidien ci ab xayma bi nga xam ne jot na ko indi, mu jàpp ne gi la yoon nag Macky Sall ani ñan rek la war a mën a tabbu ba su ko defee ñoom seen bopp ñu mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum ay résultat yoo xam ne yu positif lay doon. Doon da cee bokk ñi nga xam ñoo nekkee ci gouvernement bi, ndax na mu jiitaloon daal ñu bare bare am na ñoo xamante ni lañ doon xaar ci ñoom mu jiwuñu ko sottal. Moo tax boo moytul gi la yoon faaw ay coppite rek indi ci li nga xam ne moo di tànneef boobu le fas yéene dala am. Macky Sall ak ñoñom daal dinañ xool bu baax a baax yenn ci ay région wala ñi nga xam ne daal ñoo nekkee ci yenn ay bërëb yi nga xam ne daal ay gox goxaat la, ñoon ñoo war a jiite li nga xamante ni daanaka mooy yóoli liste. Waaye ñenn ñi nga xam ne tamit ñoo war a indiwaat lu jëm ci wàllum sensibilisation, waaye tam bokk ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum campagne bi, ana rek lañ ko mën a tënkee ba am ci ay résultats yu positif. Macky Sall moom yor cëgal guyam te ku ko neex lay tànn, waaye du doon ñenn ñi nga xam ne ñu dul mën nañoo indi ay résultats yu positif amet.
Liy xew ci àdduna bi de bu dakkul dinañ dem safara te duñu dee, ndax enquête yéenekaay mu ngi ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy njëkk yi nar a jaabaa jonge jëm ca kaw a kaw.
Bu fekkente ni Sénégal ñenn ñi jàpp nañ ne am nañ tiitaange ndax weeru koor bi waaju jublu si te lu bare bari ñu koy gën di soxlawaat ñëwal ci biir kër yi. Prix bi nga xam ne moo tukkee ci wàllum dund gi ñi amal daal moo am yokkute boo xam ne kenn mun naatable tolluwaay ba. Waaye nag li ni mel nekkul biir Sénégal kese la amee, moom la ko Enquête quotidien dala xëyee jàpp ne mbir mi dafa yegg ci bitim réew, maanaam àdduna wërngal këpp moom la dala wërngal. Waaye nag li mel nekk na loo xam ne marché international bi moo ko gën a teg ci wàll wi. Bokk na ci ne jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci diggante Russie ak Ukraine, bu fekkente ne am na leneen loo xamante ni laale na ci, daf ci bokk tam li nga xam ne moo di tendance bi nga xam ne jot naa wàcc fu mu toll ni ci wàllum lëkkale, maanaam mondialisation bi nga xam ne moo jot a taxaw. Te tamit faaw rek ñu appliquer li nga xam ne moo tukkee ci wàllum prix yi ni mel. Bu fekkee te ni ñenn ci askan bi nekkee ci biir Sénégal jàpp nañu lu tukkee ci wàllum ceeb ak diwlin nekk na ci li nga xam ne moo ci gën a cher fu mu toll nii tembe, mënees nañoo xam ne yeneen ak yeneen mën na ci yokku, ndaxte pour nga gis ko sax boo moytuwulee mën naa nekk loo xam ne lu jafe lay doon. Noonu la ko Enquête quotidien tukkee dala jàpp ne bu fekkente ni yokkute jot na ci am tamit, gisin bi dina nekk loo xam ne lu jafe la. Tey ci gën a fës daal ñett la daanaka, moo nekk suukar, ceeb ak li nga xam ne moo di diwlin ñeewal li nga xam ne moo di ci biir kër yi amet.
Borom gët yu yaatu yi di L'Observateur, ay gëtam mu ngi ko yóbbu ci li nga xamante ni moom mooy bato gañ fi jàppoon mu defoon engrais. Fi mu toll nii nag Am na ñaari nit ñoo xam ne jàpp nañ leen teg.
Ñaari mandat d'arrêt moom la ñu teg ci table ki nga xam ne moo di attekat bi, te li ni mel boo moytu ab délégation judiciaire moo koy amal ci liggéey boobule. Leneen loo xam ne tam jot naa tukkee ci wàll yi, moom mu génnoon ngir rek maanaam setal li nga xam ne moo di deram, mu ngi wuyu Aziz Ndiaye. Moom si jëm boppam tamit dinañ ko dala woolu ci lu tukkee ci bile l'enquête sûreté urbaine lay doon ngir rek mu indi yeneen taxawleen yoo xam ne moo ci war a mën a am. Enquête bi ni mel nag, ñaari nit ñoom rek la dala ciblé, waaye nag bokk na ci ki nga xam ne tegoon nañ ko loxo ba noppi. Moom tamit fi mu toll ni mu nga ci ndungu sin, ñi xaarandi exactement fan la wane di mujjee ki itam ñeewal ñaar ñi nga xam ñoom lañ toppee ci wàll wi. Aziz Ndiaye war a teew ngir rek koo xamante ni daanaka ab témoignage lay amal tukkee ci ñi nga xam ne tam jot nañ ci tuul ab baaraamu tuuma. Leneen loo xam ne tam jot naa wàccee ci wàll moo la nga xamante ni moo leen yot ci wàllum condamnation bi ñu amandi la ci ni daal moo di li nga xamante ni moo jëm ci wàllum mandat d'arrêt boobu li nekk loo xam ne mën na leen yóbbu ci ndugg sin ay at yu bari lool. Waaye nag bokk na ci ki nga xam ne tamit déjà jot naa laalee ci mbir mi, moom muy xaarandi fa la wanenti mujjee ki gëtam, waaye tam ëllëgëm ñeewal li nga xam ne moo di boobu le dossier Ahmed.
Stade yéene kaay la ñuy daal di dem xooli, su ko duppee rek ñu xam ne tàggat yaram la ñuy dem fële ca Europe, ca Ligue des champions.
Stade quotidien moom mu wàcc ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum jogante boobu la am, bokk na bi ciy gën a fës moo di Real de Madrid ak Paris Saint-Germain, fañ koy amalee ci diwaanu Espagne lay doon. Li ni mel nag faa mu indiwaat ay frisson yoo xam ne dina bari lool. Jogante bu njëkk ba, benn bal moom moo amoon ci li nga xam ne moo di boobu la jogante, ku ko dugaloon di Kylian Mbappé ci fin temps ba. Li ni mel nag gile yoon ndax mën a nekkaat loo xamante ni luy antu la, faaw Real Madrid jéem a xool naka lay def ba indi li nga xam ne moo di revanche am ci wàll wi. Voilà, li ci mën a am mooy bëccëg boo xam ne daal tey dina la leer, ndax xam nañu déjà ñi nga xam ne qualifié wàll nañ ci wàllu wi. Stade quotidien dellu si ci Bayern Munich lay wuyu ak li nga xam ne moo di Liverpool. Ni ki démb, ndam li nga xamante ni jot na ko am moom Bayern, écrasé bu baax a baax Red Bull Salzbourg lu toll ci 7 bal ci 1. Liverpool dañ ko daan ci biir dëkkam 1 bal ci dara. Bokk li nga xam ne tam teewul mu dara qualifié, waaye ñi xaar ne bëccëgu tey ji ak naan rek lay mujjee ñëwal Real de Madrid ak li nga xam ne moo di Paris Saint-Germain ci li nga xam ne moo tukkee ci wàllum quart de finale, Ahmed.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek, nga wax ma tey lu mu làmboo.
Eumeu Sène lay wuyoo, mu nga fekk baax fa nga xam ne moo di ci diwaanu Pikine. Ginnaaw rinku moom bu njëkk diggante ak ki nga xam ne moo di Bombardier, mu dal di ko ñamoon ba am ndam ci li nga xam ne moo di kanamam, nekkoon sax li nga xam ne moo di roi des arènes laata mu koy ñàkk ci kanamu Modou Lo. Gi la yoon nag moom la fas yéene dajewaat, moo di 27 ci weeru mars bi nga xam ne la ñu nekk. Moo tax suñu làmb quotidien amalub laaj ci li nga xam ne moo di xëtam gu njëkk ne ndax Eumeu Sène day amalaat li ñuy woowee dóor dóoraat, waaw wala déet. Lépp daana leer bu arbitre ba sifflé. Ahmed, li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Ayca, merci beaucoup. Xët nga leen ba ñu waaru ñoom ñëpp, donc maa ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di dem xool sama gars yi nu ñu toogee ñoom it, waa bët 7 heures yi, ma leen di nuyu bu.